Sénico moo leen di ñaanal ndogu jàmm.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Dinga reetaan te jàng ca sukkaru koor wuute ko warul.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Baay Cheikh ak njabootam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Taaram.
Yow lan la?
Ah.
Lan la? Yow néew moo leen bu ñëw ci sama kër.
Yow.
Lu xew?
Ah.
Lan la?
Bismillahi jàmm. Yow taaram lan la?
Eh, lan la laa wax?
Mais te gaynde gu gis yàpp. Man taxoo maa jóg de. Papa Baro laay seet.
Lu xew? Loo koy doyee?
Xam
Lan ngay doyee Papa Baro? Loo doyee Papa Baro?
Mu yow.
Loo koy doyee?
Kii moom est-ce que wér na?
Loo koy doyee?
Boo ko bëggee xam nga ni daj ma wax la ko. Man taxoo maa jóg, dégg nga? Ngaf nga fi tey ni sama Papa Baro bu ñëwee nga ne ko xaalis parfum bi ma ko doon jaay vente en ligne bi moom laa ko doon indil.
Xam nga lu ma lay gën teel lii xaal ba nga gis ko nga jox ko ko. Yow mii baal sama jëkkër ji, baal sama jëkkër ji, baal sama jëkkër ji.
Yow.
Yow dinaa la door de, dinaa la door de, dinaa la door de.
Eh, mettuma lu.
Dinaa la door de. Baax na.
War na ngay wëgër wëgër yi noonu. Waaye Yéen doyul waar.
Waaw, baax na.
Lan lay doyee Papa Baro? Mais te gende ci àll muy ngaf ngafi noonu taxaw maa jóg.
Maam, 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 jógal, jógal, jógal ma woon la. Jógal, kaay, jógal, jógal.
Oui. Ba jàmm la?
Jàmmal rek la ak salaam. Li ñu doon waxtaane man ak yow. Waxi naafile gi nga ma doon wax.
Waaw.
Waa, déglul, déglul, déglul ustaas.
Barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkee bu baax ci weeru teddu barke bi muy weeru koor, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu Yàlla boole nangul.
Amiin.
Te boole ci xat bi dem déwén ñi ko fekkoon wute ko, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, yéeg leen ci yi gën a kawe.
Amiin. Amiin.
Ala kulli xaal, naafila ci weeru koor bëri na ay ngëneel lool, waaye nag ki naafilawul itamit te xëyee koor, kooram day wér. Naafila nag ci biir koor bëri na ngëneel lool. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon Yàlla moo farataal ci jaamam ñii di sama xeet woor weeru koor, waaye maa sunnaal ci ñoom taxaw guddi di naafila. Képp koo xam ne woor na weeru koor taxaw guddi di naafila, borom bi subhanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram. Mais nag li yàqu koor ñàkk a naafila bokk ci. Kon ki xëy suba woor te naafilawul ci guddi gi, kooku duñ ko wax ne sa koor wérul, ah kay kooram wér na. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yéen Yàlla defal ñu tawfiq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Kii mooy ustaas Kayre, boroom xam-xam la, daara la yor di jàngale alxuraan. Kon la ma la waxoon ñëw na, ñàkk naafila yàqul koor. Moom la la wax nii.
Dégg naa la, waaye daal li nga bëggoon am nga ko. Doxal moom fen loo ma dong nga bëggoon te def nga ko, baax na.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Dinga reetaan.
Te jàng ca sukkaru koor wuute ko warul.
Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah.
Papa.
Marie.
Ci loo nekk?
Waaw, na nga def waay?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Namm naa la.
Sant rek, alhamdulilah.
Ba doxewoo coono?
Waaw, moom de fi mu ne maa ngi ci liggéey bi, gis nga.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi ci kawam rek.
Alhamdulilah, yegg si.
Ah waaw, kon bismillah.
Doon balet
Waaw, bismillah.
Toogal.
Ma toog.
Yaa ngi ci jàmm baax a baax?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Loo def na nga ñëw dundee koor gi?
Ah, koor gaa ngi nii rek.
Ah, xam naa weeru ngëneel la. Waaw, loo ci mën ci ay istixfaar ak ay salaatu ala nabi dee koy def.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom taamu nañ ko ci weer wi.
Incha Allah, dinaa ko def su neexee Yàlla.
Waaw, dama ñëw kër ga. Sama soxna ni ma ñëwoon nga fa doon ma seet.
Dëgg la.
Moo tax ma toppaat tànk yi nii ñëw. Doon la laaj la lan la woon daal.
Dëgg la de. Ñëw naa fa ci suba. Ñëw doon la seet si. Ci affaire bi ñu doon waxtaane keroog sa kër.
Ah, affaire ban?
Vente en ligne bi ma wax naan dinaa la ci jàppale.
Ah, vente ligne bi, waaw, vente ligne bi, waaw.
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 Papa, vente en ligne la yow tamit.
Waaw, ah, da nga may jàngal, dama xamul nag.
Waaw, di nga mokkal.
Waaw.
Jot naa laa jaay 15 000 francs, 3000.
Mu ni?
Waaw.
Ci vente ligne bi?
Waaw.
Ah, fa tabarakallah, macha Allah.
Waaye nag bi ma ñëwee.
Waaw.
Man jëlewu ma fa dara loo xamante ni sedd na sama xol.
Ca kër ga?
Waaw, ndax ma la doon jàppale rek te Yàlla rek tax. Waaw. Comme te man ak yow jotoon nañ fay am problème te bëgguma loolu.
Waaw.
Ñu jaaraat ci. Raison pour laquelle ma ne ah, ma jàppale la moo taxoon ma def loolu. Mais bu ma fa ñëwee daal, ah, sama xol moom seddul dara.
Ah.
Dëgg neex Yàlla.
Loolu la fa def? Ah, dañ la faa def dara baa ñu wax la ko?
Papa.
Waaw.
Damaa bëgg sa soxna si, su dee yaay kilifaam, nga wax ak moom. Te nga xamal ni ko nag mag ak xale duñu wax. Su ma waxee dara ma bàyyi ko ci, yow yaa tax. Sa jëmm ji moo tax, ndax tooñoon naa la fi, bëgguma la tooñaat. Waxal ak moom. Man si ku maak yow ndaada kasiran lu dul am ci yow yërmande. Ak cofel gi sama baay am ci yow. Loolu kese moo tax ma am ci yow yërmande. Yërmande joo xamante ne foo ko àpp weesu na ko. Man dama doon defar Yàlla rek. Moo tax man naa jàpp ci liggéey bi, di la jàppale. Mais moom bu ma fa ñëwee nag, mu may wax ay baat yu ma naqari, di ma interdit kër ga, ay lu ma sekk ak yow, man sekkuma ak yow dara. Yow sama moroomu papa nga. Wala?
Ah, tamit dëggit.
Jox ma sama saag bee, ma jox la sa 3000 yi.
Ah, man daal Aram jaaxal na ma, Aram jaaxal na ma. Gis nga, Marie, man xam naa yéene ji nga am ci man. Te it lii ngay def nii, xam naa li tax nga di ko def. Xam naa ni sama yërmande moo tax nga di ko def. Ak maa yërëm dong moo tax nga may defal lii. Moom nag xamul li géej gi di riir. Ah, moo man lu may sekk ak yow lu dul jàmm kese. Yow ngay sama doom, waaye moom wax naa ko ko ba sonn, waaye moom mënul fexe moom ba xam loolu rek. Ah.
Papa.
Waaw.
3000 yaa ngi nii, ni ma la ko waxee woon. Liggéeyee naa ko noonu. Waaye nag, sa soxna, waxal ak moom. Bu tëddee na nelaw, man taxoo maa jóg. Xam la moom ma tax a jóg? Jàppale la. Xam ni sama papa képp ku mu jàppale rek man war naa koo jàppale. Maa ngi jéggalu nag ci kaat, mais boo yeggee na nga wax ak moom, bugguma egg ak moom fenn ndax yow.
Jeex na. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, su ma àggee kër ga léegi dinaa ko taaj mu toog ma wax te dina ma dégg.
Leeral ko ni nag sekkuñu dara.
Mbir mi nag sax nag mi ngi bëgg ëpp nag, ndax man vente en ligne bii nga may defal nii moom ëppal importance yooyu muy def noonu. Waaw kay, incha Allah ci kàttanu Yàlla bu ci am dara lu la naqari. Baax na, kon ñu yendu jàmm, dégg nga?
Incha Allah.
Ndax fi mu ne nii damaa nekk ci liggéey bi fi mu ne nii. Waaw, jërëjëf waay.
Ñoo ko bokk.
Jërëjëf Marie. Jërëjëf.
Eggale ji sama bale man. Man di ko jàppale dong. Nga laay doyee jëkkëram moo ko tal. Xaw ma sax jotul loolu, kii sama moroomu papa la.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute yow.
Baay Cheikh ak njabootam ga, weeru koor bul ko wuute.
Tante jàng ca sukkaru koor wuute ko warul.
Sénico moo leen di ñaanal ndogu jàmm.